Léegi nag boo nee ci dëkk yu mel noonu, il faut nga wax mu leer. Te et puis looy def na nga ko wane pour mu leer, ñu xam ne kii ci lii la nekk. Tollootul fu ñuy nëbbee dara wala dara, looy def da nga ko war a wane ba mu leer, ñu xam ne kii ci lii la nekk. Parce que caay-caay fi mu lay tuumaalee as gor mënu faa miim. C'est très important ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi si xel fi tuuma yegg weddi yegguwul foofu, waaye kii la di Mbathio Ndiaye dafa porter plainte Ndeya Beauté. Daf ko porter plainte ndax nee na daf ko waxal ci TikTok bi ne moom temps yam doon fecc daal ci ay jamonoom aayul woon.
Waaw, lan leen seq ba mu wax ko lool? Loolu la Sénégalais yi war a laajte, ak lan leen jote ba mu wax ko lool, comprendre nga? Mbathio Ndiaye juste que bi muy même bi muy fecc du daaw nekkul fecckat carrément, juste que benn nit la woon ba nga xamante ne taaram moo koy jaay ak tamit yar bi mu yaru, parce que Mbathio nit ku yaru la boo ko gisee. Mais bi muy fecc, génération bi mu bokkoon ñoo ko dàq fecc, loolu moom dëgg la, génération bi mu nekkoon ñoo ko dàqoon fecc. Mais l'essentiel mooy que dafa ñëw imposer ba tey génération boobu ko dàqoon fecc ak génération boobu ko rawoon ci fecc, tey kenn gënu ko ci domaine. Tey Mbathio Ndiaye tey buy coow bokk na ci ñuy coow ci dëkk bi, bu dee liggéey bokk na ci ñuy tudd ci dëkk bi. Kon Mbathio Ndiaye côté boobu dañ koy apprécier, xam ne tey béy na waaram, parce que Mbathio Ndiaye moo koy xam yàgg na. Ñun tey bokk na ci première clip yi mu génne, maag sama benn xarit bu tudd Mbacke Sène ñoo ko ci boole. Jamono yooyu mu ngi jóge Koungheul ñëw, ñu boole ko ci benn clip bu ñu doon tourné, clip bu Prince Sakho, ñu ngi ko tourné woon teeru bi. Kon tey am na benn pas bu mu liggéey ba toll fi mu toll. Kon li ñuy wax rek mooy que tey Ndeya xëj na mun a nekk daf doon tooñ, mun a nekk tamit da doon mbalak, parce que nit ñi parfois dañuy mbalak di kaf ba dugal seen bopp, comprendre. Mooy l'essentiel mooy daal li may wax mooy que na fexe jàmm am seen diggante, et puis Mbathio xam ne moom moo ne ci kanam, moom la ñuy tudd, parce que du ñëpp la ñuy live di leen tudd. Te boo demee ba ne ci dëkk bu live fee tudd la rek, xamal ne am na benn pas booy marqué ci dëkk bi, am na foo toll ci dëkk ba tax ñu lay tudd. L'essentiel mooy que Mbathio lim la wax du taq fenn, amul kenn kun critiquer, ki lay critiquer taq ci yow, da nga ciy gën a defaruwaat, gën a xam sa bopp, jàll ci leneen. Man loolu laa gëm quoi.
Est-ce que nekkul tamit affaire moquerie la, comme day nekk di koy kookali wala façon yu ni mel?
Waaw, mun na nekk affaire kokkali, mun na nekk lu dëggu ci moom, parce que jigéen ñi parfois bu dee góor mun naa ne day kokkali, mais jigéen bëriwul lu muy kokkali. Parfois jigéen lu ñu wax rek parfois day ne ci ñoom, wala dëgg la ci ñoom, wala yàgg na noo bëgg fun la jaar amul fun jaar ñu jaare foofu. Kon l'essentiel bi daal li may wax mooy Mbathio moom nit ku baax la te du topp yooyu. Te bi mu nekkee ci affaire ba léegi wax dëgg Yàlla ñu koy gis mu nekk ci direction bi di liggéey. Coow bu ne am na fi, mais ci jàmm lay mujjee. Nañ ko ñaanal rek mu continuer carrière am quoi. Yàlla
Ñu ko ñaanal mu continuer carrière am, mais moom à part fecc sax gis nañu da doon wéy, ndax am na ay clip yu mu génne.
Waaw non.
Nekkul woon fecc kese la doon def.
Waa xam nga boo ak léegi gëj ñoo gis mu woy, mu ngi ci business am, mu ngi liggéey. Mais daal li may wax rek mooy que lu mu mënti doon rek na ci nekk, xam ne lii la ko Yàlla sédde. Après mooy loolu quoi, vraiment nit ku baax la moom.
Mais kii di Vigy ak Astar, gis nañu benn tournée clip bu ñuy def. Ñu am si benn complicité ba ñenn ñi si internet yi wax sax ne est-ce que complicité boobu nekkul ne complicité bu naturel la, nekkuñu en relation wala lu ni mel.
Bu la neexee ñu nekk relation, parce que ay góor ak jigéen la, te genre xale yooyu bu ñu bëggantee wala bu ñu nekk relation dañ leen war a bàyyi sax ñu nekk relation. Parce que xam nga lu tax mooy que réew mi dafa bëri ñu nekk relation góor góor ak góor, borom ñaari tur yi dafay bari. Boo gisee ñaari xale léegi yuy nekk relation, may leen wala tijji leen buntu bi ñu gën a dem bañ takkante ci, comprendre? Parce que xale yi ñu ngi yàqu, góor ñi ñu ngi yàqu léegi, góor jigéen dañoo bari ci dëkk bi, comprendre? Kon tey li may wax rek mooy que Vigy peut-être mun na nekk clip wala ñu créer ci benn bad buzz wala ñu de nan def, parce que mun na laataa ngaa tourner clip am na toog waxtaan, am na balance toog waxtaan, mun na ne nan def lii wala nan créer lu tax affaire bi am buzz wala dara, mun na nekk benn featuring bu ñu créer di tourner clip bi, loolu lépp mun na nekk quoi. Mais l'essentiel bi mooy ko daal bu fekkee dañoo nekk relation, man kontaan naa ci te bëgg naa loolu quoi, parce que suñu artistes yi moom dañoo war a dundante seen biir, takkante seen biir, mayante seen biir quoi, vraiment. Et puis ñaari xale la, xale yu am jom nag, yu mën a woy, am talent, dëkk ci dëkk bi.
Loolu am
Waaw, vraiment loolu bu fekkee couple la, lu nice la.
Lu nice trop la sax. Moo tax def jur na polémique. Waaye ki nga xam ne moo di Mario Mbaye, dañu gis ne day takk actrice bi di Neyla muy Abilo. Loo ñuy wax ci lu ni mel?
Waaw, li ma ciy wax mooy que Mario fii la ñuy xamee vrai visage am, parce que sëyoon na ak benn jigéen ba nga xamante ne xam nga jigéen dafa xaw a compliqué nekkal. Te l'essentiel mooy que li tax mu compliqué nekkal mooy que c'est pas ne moom mooy tooñ sax, mais boo leen nekkee ci sëy ba tas, duñ xam ki tooñ, duñ xam ki wax dëgg. Ki mu doon sëyal, réseaux sociaux yi lu ne wax na ko Mario Mbaye, jàpp ne moom moo tooñ.
Man Mario sama xarit la, suma nit la, dañuy daje lu bari parce que nit ku baax la quoi. Mais li ma ko xamal, li ma woon, visage bi ma woon, nit ku baax la, te yaakaar naa loolu wut nit ñu bari. Mario bi mu fi tasee, lu ne dégg na ko. Waaw, parce que ki mu doon sëyal, coow lu ne dégg nañ ko ci digganteem ak Mario. Waaw, bëri na son yu mu def ñu dégg ko, mel ni ku classe Mario, comprendre nga, ay détails yu bari am ci. Mais li tax ma ne la bii mooy fii la ñuy xamee vrai visage am, mooy que fii la ñuy xamee ban genre la ci sëy bi. Parce que au début rek li mu def lu baax la, mooy teral na jabaram, may na ko millions yu bari, may na ko oto, may na ko kër. Kon tey li tax ma ne la fii la ñuy xamee vrai visage am mooy que ci sëy bii daf moom moo war a muñ, moom Mario moo war a muñ, parce que xëy na xale bi ñu ko may peut-être sëy na sax wala musta sëy, ça dépend, parce que xamulu ma ko lu bari, parce que man li may suivre, man du ma suivre théâtre, li may gisee nii du ma suivre théâtre, jot bi laa amul quoi. Mais l'essentiel bi mooy que moom daal bii mooy vrai sëyam, te bii mooy doon sëyam moom Mario, parce que Mario moo war a sëy, parce que dafa jógee ci benn sëy boo xam ne polémique bi bari na, détails yi bari na, Mario dafa bon, Mario dafa def nii, te xamul sax li nekk ci biir sëy, parce que ñaar ñi doon sëy ñoom ñoo xam li nekk seen biir néegu sëy. Parce que sëy moom boo mus sa sëy mënoo xam li nekk ci sëy, comprendre? Boo sëyee ba tas yaa am expérience su sëy ki mus ta sëy. Yow li nga ciy xam, yow mi sëy ba tas, ki mës ta sëy sa du ko xam. Moo tax ki mus ta sëy mënut a ëpp expérience ki sëy ba pare, parce que sëy ba pare moo la mën a wax li xew. Te sëy dafa bëri ay bagages te kenn xamul lu nekk ci biir nit. Di nga sëy, seen génn day neex, ngeen nekk yéen ñaar ba nga takk ko, ngeen dem ba ci biir seen sëy naqari, comprendre? Doo xam nag lay jinnee ci nekk, doo xam lu kenn mënu laa expliquer lan moo nekk ci biir néegu sëy ba problème di fa am. Waaw, kon l'essentiel mooy que bii mooy sëyam bu gën a bu nar a gën a bu mu war a muñ moom. Comportement bu mu doon def ci digganteem ak exem bi passé na ko gën a defaraat, xam ne mu ngi ci beneen sëy ba nga xamante ne sénégalais ñu ngi ko xippi di xool. Waaw, parce que boo génnee ci dara dañ naan sa waaye li mu defoon lay def. Mais man mi xam Mario Mbaye, fréquenté ko, man xam naa ne nit ku baax la, te nit la nga xam ne foo gis bëñam ngay feeñ. Bu sëyee noonu moom moo war a sëy fi mu ne nii, soxna si waru sëy de, Mario moo war a sëy. Léegi man bu sëyee noonu ni mu mel ak nit ñi, comportement bi, teraanga bi mu seq ak nit ñi ci mbedd meeg biir gi, kon yaakaar naa ne sëy bi dina réussir, te loolu laa koy ñaanal.
Ah, ñëpp loolu la ñuy xaar si moom, parce que même ndaw si bu mu dugalee affaire warugale ak yooyu, ñenn ñi ñu ngi dugg ci commentaire yi di bind ay commentaire négatif ni ko yaa dugg ci matraque, yaa dugg ci kii, affaire yooyu.
Waaw, xam nga nit ñi moom seen xalaat la ñuy wax, te vraiment li may wax rek mooy que Sénégal da ngay nekk nit ku baax ñu salteel la. Mooy que dañuy gis buñ tey buñ fekkoon ñaar ñuy xeex, dañuy xool ki gën a néew doole wala ñu xool ki gën a yërëm ne ko yaa am dëgg. Comprendre? Gis nañ ko ne Mario ba léegi musul toog fenn wax ci ki mu doon sëyal. Ki mu doon sëyal moo génn def déclaration, moo génn wax ay waxam, mais Mario ba tey mosoo koo gis mu toog wax dara ci sëyam. Yaa ngi dégg? L'essentiel mooy ko moo tax sénégalais yépp di ko teg toor, te fu ñu ko laajee ki mu doon.